Moom buur bi nga xam ne moom waxtu, moom jamonoom, di ko wëlbati ci nu mu ko neexee ci ay waxtu ak i weer ak i at. Bind asamaan ak suuf, def fi ak leer ak lëndëm, di joxe ay may ak i ngëneel ak i mbaax. Jaam bi war di ko sant waxtu wu jot ci xéewal yooyu muy dotte ci kawam, ci lu muy yëg ak lu muy yëgut, lu mu xam ak lu mu xamut. Sunu borom di ñu bàyyiloo xelit waxtu wu jot ñuy bàyyi xel lu nu wër. Bokk na ci yi ñu war a bàyyi xel nag, waxtu yi dama ko ñëw, bis yi dama ko ñëw, weer yi dama ko ñëw, ak at yi dama ko ñëw. Kon ñu ngi koy sant sunu borom, di ko bakk te di ko màggal, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom ak mboolem gaa yu baax yu àndaloon ci liggéeyam bi ak képp ku jaar ci yoon wan jaaroon. Mbokk yi, ñu ngi dénk suñu bopp te di leen dénk ñu dellu ci ragal sunu borom subhanahu wa taala, te ragal gi nag ñu di ko firndeele ci di ko jaamu moom sunu borom. Te ñu xam bu wér ne adduna jullit bi fi nekk di fi jaar na yëg ne am na fu mu war a mujj. Kon ab jaar waay la boo xam ne lu mu gudd gudd ak lu mu nuru nuru yàgg ci moom day jeex rek. Dund gi mu fiy dund it, lu mu nuru nuru ci moom lu yàgg it, na xam ne dund gàtt la, ndax bi mu fiy ñëw fi la fekkoon adduna, te buy demit fi la koy bàyyi. Comme ni nga xamee ne ñu ñu jiitu woon dañ fiy ñëw fekk ko fi, bàyyi ko fi, dem seen yoon. Mu mel ne que nag ni adduna di soppi ko wëlbatiku, fan yi ñi ngi dugg ci at mu bees. At mu bees la, ndax li ñuy wax weer jant bi ci at mii lañ koy tënk, muy ati tubaab yi. Mënees naa wax sax ne suñu dund gi ci lañ koy tënk, ndax koo laajoon man at nga gënee jamono, lam lay wax mooy mille nangam. Nii waa na kuy sukkandiku di sukkandikoo ci at yi yiñ miin muy ati gàddaay gi. Koo laajoon diw kañ la fi jóge it, daan la at sàngam, sukkandikoo ko ci at mii. Ban bis nga ñëw, mooy la nangam ci weer sàngam yi, ci li ñuy tuddee weer tubaab. Kon at yooyu day mel ne suñu dund gi ñun ci lañ ko tënk, kon war nañ koy bàyyi xel. Am at nag jeex na barki démb, ñu dugg ci at ba am ci juróom-ñaari fan. Yàlla ñu suñu borom dimbali bi ñu bokk ci xaaj ba ko war a jeexal ci barke sëriñ bi. At yooyu di jëm ak a ñëw nag, jaam bi muy jaar ci kawam di romb ko dem, war naa am lu mu ci xalaate. Damay wax ne gone yi di taali pitaar bu at mi di jeex, man mi yoroon xel, man mi yoroon xel tey xalaat, bu déggee ab pitaar ne tëpp, war naa am lu mu ci jàngate. Mi ngi mel ne kiñ jëloon ay panal wal ko ba mu fees, ñu jox ko ci ab lim. Kii mën naa am 10, kii am 20, kii am 30, kii sax mën naa dem ba am 100. Waaye saa yu déggee ab pitaar na tëpp, na bàyyi xel ne panaal yi ñu ko joxoon moom am na bu ci toj, te bu ci toj, bu ci xas ba toj du dellu si, te bu jeexalee ak dundam jeex. Loolu jàpp naa ne ak waar la ci képp kuy bàyyi xel tëppi tëppi jooju ba at mi jeexee. Xëy na ña ko def ak lañ ci jublu ñoom ñoo koy xam, waaye loolu moom ab jàngat la boo xam ne julli bu nekk war na ko ci jàngat. Maaye saa yu at mi jeex daal, ñu dégg pitaar yi tëppi tëpp, moom na yëg ne moom atam yi mu gàddu woon ñu misaale ko ci ay panaal, na yëg ne am na panaal bu ci toj te duutu dellu si. Loolu nag li muy jëriñ jullit bi mooy la sëriñ Mbay Jaxate waxoon: nit ku ne war nay xalaat at yi di ñëw ak a dem, te xam ne am na ci at moom moos ca ngay faatu. At mu ne def fukki weer ak ñaar di deekateru, danga ki ne taa feere weer fekk ca ngay faatu. Te weer wi def ay bis goo xam ne bis dana ñëw boo xam ne mooy sa sarax mbaa boog ca ngay faatu. Bis bu ne 20 waxtoog ñeent romb la wéy te am ci wow faw sax ruu rocci cay faatu. Te bis bu ñëw wala weer mbaa waxtu wala semaine, kenn loola jóg na ci saw fan ba ba ngay faatu. Ku denc 100 te bis boo jàll teggi dërëm, jeex ga dalay bett, farlu ci ibaadaat. Jeexal nga am at, dugg ci meneen at, kon jàngat war na. At mi nga génne, lan nga ci def? At mi fees na dell ak ay waar ak ay xew-xew ak ay mbir yu tiis ak mbir yu bégle. Ban cër nga ci amee yow ak gan waar la wala dolli ci yow? Man ngaa bég lool, fekk ba ngay bég am na ci ñoo xam ne at mi teg nga leen ak texee di. Man ngaa naqaru lool, fekk ba ngay naqarlu am na ñoo xam ne at mi teg nga leen mbégte. Am na ci ñoo xam ne ci lañ ñàkk bàyyi te dutuñu ko am. Am na ci ñoo xam ne ci lañ ñàkk jëkkër te dutuñu ko am. Yow nag fan nga ci taxawee? Yii ñooy ñàkk, boo ko ñàkk gut, na nga bàyyi xel ne looy ñàkk lay doon, kañ lay doon ak fan lay doon nag, suñu borom dong ko xam. Nga bàyyi xel ne kër gi nga nekk yi di këru adduna gii tey tënku ci at yooyu te war cee jeex, ndax bu liwum ay atam jeexee day jeex moom, ndax kër guy jeex la. Kër la goo xam ne jërut sànq sa dund ci ak neen, ndax bu la bëggalee tey, bu subaa ay naqar la lay indil. Boo xoolee ci sa wet gis léegi ku juddu wootam tuddoo ko ngénte di xawaaree ka taaxuraan, waaye boo gëstoo ci wet ga léegi gis koo xam ne dañ koo jante jante yóbbu dem suuli, ñëw nag sarxal ko, fàtt ko, dugg ci leneen. Loolu ay jàngat la yoo xam ne jullit bi war na koy jàngat. Boo ci nekkee ci mbégte it bay tëbaka dal, am na ci koo xam ne at mi teg na ko loo xam ne diir dundam dudu ko fàtte mukk, dudu ko fàtte mukk.
Kon jaar gi muy jaar ci yow di ñëw ak dem, war na war la nga ci jàngate mooy adduna si ñu ne kër la gu doy waar boo xam ne ab jullit waru koo wóoru, ndax suñu borom nee nañu buñ ko wóolu, ndax lu la dig ay nar la, loo ci yaakaar it ak neen la. Dundam gi lu muy nuru nuru lu sell ay naxit kepp la, dara it adduna leeru, adduna daraam leeru, daraam wóoru, ndax suñu borom moo ñu ko wax. Kon nee na bu mu leen war, bu mu leen war, dunduk adduna gi bu mu ñu war. Lu mu bari bari ay bis la rek, ay bis nag lu mu bari bari, borom xam ne dañuy wax ne asamaan ak suuf li muy soree soree, boo ko duyoon ci ay fepp dugub ba mu fees, wut picc moo xam ne bu set bu ñëwee jël mel fepp te bu subaa mu delsi, lu yàgg-yàgg moom day jeex, ndax luy jeex la ak li muy nuru nuru lu bari. Adduna noonu la mel. Kon jur sànq sa dund ba du la dugal ci lu Yàlla gërëmut. Bu la bégloo tey, bu subaa mën na laa jooyloo, bu la jooyloo tey, bu subaa mën na laa bégloo. Su borom newoon na dund ko adduna jumtukaay la rek, waaye këru saxwaay gi mooy àllaaxira. Te ab jullit dañ ko fee indi ngir mu faggoo fi ëllëg yowmal xiyaam, waaye dara adduna tax koo jóg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na adduna su borom da koo gam-gamle ak laafu yoo mu ëpp ko doole. Nee na bu tolloo woon ak laafu yoo dong ñu tolloo ci diisaay, nee na kon yéefar yi duñ ci masu góox ndax taxuñu koo jóg. Waaye ñàkk gum ñàkk solo nag moo tax kon ab jullit adduna tax koo jóg, dafay jaar di jàll rek. Bu ko bàyyee xel nag la mu bëgg dina ko am, waaye bu ko bàyyiwul xel faatoo nga ci ginnaawam te dina ko dab, te bu ko dabee rëccu doo nga lay def. Sëriñ bi neewoon na ña faatu ba nekk ci seen biir bàmmeel, boo ne leen woon pëng pëng ne leen lan ngeen gën a bëgg, lañ lay wax mooy dellu ci àdduna, doonte as ndiir su gàtt sax, ngir ñu mën a def lu baax loo xam ne buñ dellusee mën nañoo jariñ. Sëriñ bi nee na yow mi fi nekk dund, loolu mu lay jariñ mooy xoolal sa dund gi, li jot a wéy, lu ci baax sant ko Yàlla, lu ci safaanu nga góorgóorlu dabaatal ko balaa la leen jàpp ba téye leen foofa jàpp la yow, ndax lu yàgg-yàgg da lay jàpp. Mbokk yi, kenn ku nekk ci ñun ñu ngi xër di bàyyi xel saa yu xëyee li ko wër, di xool ba xam la fa dajaloo ci ay mbalit, moo xam ci këram la wala ay yéreem wala jëmmam, mu fexee taqalikoo moom ngir lan? Ngir bañ a taq mbaa bañ a tilim. Loolu mu ko waree ci la waree ci at mu jeex mu ne mu natt boppam, xool ba xam at mii jàll lan la ko yóbbaalee ci lu baax. Bu dee góorgóorlu la ba def ci lu baree bari, mu sant Yàlla. Bu fekkee da caa sàgganoon nag, mu góorgóorlu nag delluwaat ci boromam te tuub, te lam jotoon a sàggan ci at mi weesu, at mi mu dugg mu yokkaat laxasaayam, labbali aw fasam, bëgg ko ci adam. Loolu nag képp la mooy njëriñ li. Bakkaar yi lu mu bari bari, boo ko tuubee suñu borom jéggal la ko, bu tuub gi dëggoo it suñu borom mën na la ko soppil mu doon ayu. Kon mbokk yi, at yi di ñëw ak a dem, li muy jariñ ci ñun mooy xisaab suñu bopp. Ka la gën a mat ci àdduna te mooy jullit ba la ëpp confiance ci boppam mooy ki nga xam ne bis bu set day xisaab boppam, xool ci bis bi li ñu ko def ci lu baax mu góorgóorlu ci, li ñu ko def ci ab safaan mu jéggalu. Kon mbokk yi, nañu farluwaat te takkaat sunu ndigg, feddliwaat sunu laxasaay, jàkkaarloog at mu bees mii ñëw 2022. Lépp lu ñu rawoon ci 2021 ñu góorgóorlu ci def ko, lépp lu ñu rëccoon ñu góorgóorlu ci tuub, ci xëraat, ci góorgóorlu ci jëf lu baax, tey njëkkalante ci lépp luy tax ñu mën a jege Yàlla, tey góorgóorlu nag ci sàmmaat sunuy wax ak sunuy jëf te di ko sottantal. Ndax wax yu bees mi ngi ñëw, jëf yu bees mi ngi ñëw, at mu nekk bu ñëwee am na lu mu indaale. Waaye jullit bi nag li ko war mooy jàngat moom li at mi indi ba xam lan moo ci wàllam. Ndax at mu ne nag ak feemam, ni ko wala fi di waxee, at mu nekk ak feemam, at mu nekk am na lu mu indaale. At mi nag li muy indaale, jullit bi na ko jàngat ba xam lii moom lan moo ci wàllam. Bu dee lu Yàlla gërëma mu góorgóorlu ci, bu dee lu Yàlla gërëmul nag mu bañ a bokk ci ñaan may yóbbaale ci ñooñee. Yàlla ñu su borom defal tawfeex ak ndimbal, defal ñu xéewalu at mii ñëw doon atu yiw, doon atu barke, doon atu ndimbal, doon atu jàmm, doon atu kóolute, waaye doon atu nag mucc ci mbas mii nga xam ne mooy lëmbe ci réew yu bari, te sunu réew mi nag bokk ci. Ndax lu mu néew néew bu set ñuy tudd ay téeméer téeméer yoo xam ne mbas mi mi ngi leen di laal. Dëgg naag dëgguwul nag suñu yoon nekku ca. Yàlla ko fi Yàlla jële daal ba ay waxam kenn du ko tudd, te ñu bokk ca xaaj moom fi bàyyi. Yàlla ñu suñu borom dimbali jullit ñëpp ak fu ñu mën a ne, te musal leen ci seeni noon ak seeni pexe. Yàlla na seeni pexe yoo njax ba duñ mën ci ñoom dara, te defal ñu nag jublukaay boo xam ne suñu dund gi ci kanam day naat te nëtëx te teey, te xëy ñu ci ak jaamu Yàlla, te musal ñu ci lépp lu safaanoo, te lépp lu njëf bu safaanoo Yàlla nañu ko jéggal, jéggal gu mat sëkk goo xam ne du bàyyi dara ci barke sëriñ bi.